Mbokk yi, élection locale dinañ ko amal ci 23 ci weeru janvier ci atum 2022. Yow mi nga xam ne nag ab citoyen nga war a voter, soo eggee dangay ñëw présenté wu ci commission bi, wone sa carte d'identité ak sa carte électeur. Suñu xoolee ba nga méngoo ak ki nga xam ne moo nekk ci natal gi, ñu daal di la jox ndigal nga daal di dem fa nga xam ne moom fa la ñu teg bulletin yi, nga tànn ci. Ginnaaw soo defee sa tànneef, nga daal di jël enveloppe, dugg ci urne bi di mbañ gàcce. Yow mi nga xam ne yaa bugg a votel coalition Defar Sa Gox, nga daal di jël bulletin coalition Defar Sa Gox, nga daal di ko lem ba ñeenti yoon ngir mu xaj ci enveloppe bi. Soo noppee, nga daal di ko tabbal ci biir enveloppe bi daal. Mooy nag doo ko kole, da ngay jël roccantal yi, nga daal di ko suruxal ci biir enveloppe bi. Soo ca noppee, nga génni ñëw ci urne bi, daal di fa jébbal sa enveloppe ngir firndeel ne votel nga coalition Defar Sa Gox. Soo ci noppee, nga daal di jël sal baaram, càpp ko ci encre indélébile bi laata ñu lay jox bic, nga daal di xaatim firndeel ne accomplir nga sa devoir citoyen. Kon mbokk yi, élection yaa ngoog fas yéene am ci 23 ci weeru janvier ci atum 2022.